Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek fraude fiscale li nga xamante ne rek moom lañ ci daal di nemmeeku ñeel exploitation li nga xamante moom mooy société minière yi. Ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek Cour des comptes daal dina koy fësal, daal dinay def ay révélation yoo xamante ne rek ay leeral la ñeel li nga xamante ne rek moom mooy manquement yi ak li nga xamante ne gagné nañ ko ci wàllum koppar. Mbir mu nu mel nag mu nekk ab dogal boo xamante ne rek ñi fi nekkoon suñu autorité ñu nekk ca diwaan bu douane nag daal di woon nañ am ay jafe-jafe nag ngir accorder li nga xamante ne moom mooy yooyu les exploitation. Naam sax li nga xamante ne rek moom lañ jotee considéré ba évaluer ko toll na ci 234,989 milliards de francs CFA société minière yi ci diggante 2015 jàpp 2018. Mu nekk ab pratique boo xamante ne rek lii di question transparence ak lépp luy équité rek ñeel boobu les secteurs. Ginnaaw rapport des Cour des comptes bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal, ne nañ nag exploitation yi li ci ëpp wala xaaj bi yépp nag ci recette budgétaire fiscale la bokk, waaye nag nekkul fiscal général yi nga xamante ne rek moom la secteur minier bu nekk rek totalisé ci xayma nekk 59% ci période bi nga xamante ne la ñuy defee boobule étude. Révélation yu nu mel nag daal dinay indi leeral ci ampleur yi nga xamante ne rek moom moo amoon ci li ñuy gagné wala ci yenn manquement yi nga xamante ne rek lii di finance publique daal dina koy am. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangoo yi Libération ñoom ñoo ko daal di fësal. Nee nañ nag yooyu les exploitation douanière ci seen jëmmi bopp daal dinay am nag ab yokkute ginnaaw bu ñu defee enregistrement boo xamante ne rek bu significatif lay doon. Ci atum 2018 jot nañu am lu toll ci 1,99 milliard de francs CFA. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom la ñu rapporté ci année bi ñu génn. Tendance bu nu mel nag daal dinay jur ay jeexi jaax rek ñeel gestion yi nga xamante ne moom lañ yoreel boobu les supervision ñeel exploitation yi. Ba tey rek ginnaaw données yi nga xamante ne jot nañ ko joxe, ne nañ nag li gën a am solo ci taxe de valeur yi nga xamante ne daal dina koy ajouté di TVA, mu ngi nekk nag xayma ci lu toll ci 159 milliards virgule 829 milliards de francs CFA. Mu nekk nag téeméer boo jël 68 yu toftal benn. Bu ñu ko boolee nag boole ko lii di droit de dédouanement, mi ngi daal di toll ci rek 52,717 milliards de francs CFA, mu représenté wu nag 22,43% ci total exploitation. Naam sax principe bénéficiaires yi ci seen jëmi bopp rek ñeel boobu les fiscal daal dinañ koy gis nag ay acteurs majeurs yu ñeel nag li nga xamante ne moom mooy suñu wàllu minier, lu ci mel ni nag ca Grande Côte, ginnaaw opération bi nga xamante ne def nañ ko rek mu toll ci 23,9 milliards. Sabodala Gold Operation moom tamit rek nekk na ci 8,2 milliards de francs CFA, Ciments du Sahel 25,8 milliards, Sococim 34,2 milliards, Mako Exploration 5,4 milliards de francs CFA. Ba tey rek li nga xamante ne rek moom la ñu daal di am comme exploitation mu ñeel nag yooyu les sim 34,2 milliards, Mako Exploration 5,4 milliards, Petowal Mina SA nekk 6,8 milliards, Dangote Ciment 12,3 milliards, Azem Sénégal nekk 1,1 milliard. Mu nekk ay révélation yoo xamante ne rek daal dinañ koy joxe ginnaaw évaluation bi nga xamante ne rek def nañ ko ci politique d'exploitation fiscale boobu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy minier yi, waaye assuré lépp loo xamante ne rek ak séddale la mu doon nag yëf yoo xamante ne rek yu tolloo la ci wàllum revenu. Bu ko defee rek ñu garantir lépp loo xamante ne rek day nekk ca boobule gestion mu ñeel nag suñu ressource naturelle bu réew, waaye lépp rek ci transparence. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. 54 rek la ñu daal di teg loxo. Ñu leen teg loxo nag nekk brigade territoriale bu Joal, ginnaaw rek biñ doon wutali nag diwaanu bitim réew, nekkoon ay candidat yoo xamante ne rek ña nga jógee ko ci région bu Tambacounda. Brigade territoriale bu Joal nag daal dina yàq rek yaakaar lu toll ci 40 50 ndaw ak ñeent yi nga xamante ne rek ñu ngi doon wutali nag gare routière Nguéniène bi nag ngir mun a dem ca bitim réew. Ñoom ñooñu nag daal dinañ leen di teg loxo, jaara leen ko nag ci li nga xamante ne moom mooy voie maritime bi nga xamante ne rek fa la ñu ci bëri rek di ñàkkee seen bakkan. Mu nekk nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek gendarme bu Mbour jaarale ko ci unité compagnie bu Mbour nag ñoom ñoo daal di rek wax teewaayu migrants yooyu nga xamante ne rek seen Lim toll na 54 doomu aadama yoo xamante ne rek ay mineur lañ. Ñoom candidat yooyu nag ne nañ ci région bu Tambacounda la ñu daal di woon jógee. Ab enquête nag daal dinañ ko ci ubbi rek ngir xam bu baax rek ana ñan ñooy organiser tukki yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jaaralee ci ndox mi. Gendarmerie bu Mbour nag jot na renforcer lépp loo xamante ne rek dispositif la ak lépp loo xamante ne rek dafay yembal surveillance bi, bu fekkee ne rek mën na jàppandi, ngir nag xeex li nga xamante ne rek moom mooy immigration clandestine. Faible caisse bi nga xamante ne rek daal dinañ koy am foofa ca PDEC bu Ziguinchor, mu nekk ab projet boo xamante ne rek dafa ñeel wàllum koom-koom ca diwaan bu Casamance. Li nga xamante ne rek moom mooy seen taux d'encaissement bi nag daal dinay néew lool, ginnaaw ñetti composants yi nga xamante ne rek moom la boobu les projets lamba woon, mu nekk financement global yoo xamante ne rek tolloon na ci 38 450 486 dollars, mu toll ci 85 % ci coût total bu projet ba. Région bu Ziguinchor jot na réaliser nag ab taux global bu encaissement bu toll ci 12 % ci cadre projet bi ñu dippee nag développement économique de la Casamance di PDEC. Waaye nag bu ñu sukkandiku rek ci Maam Satou Jamil Gueye, Maam Safiatou Jamil Gueye mi nga xamante ne rek moom moo yor boobu les projet ñu dippee ko Banque mondiale, ak performance bi nga xamante ne daal dina ko cay am, taux financement global yi daal dinay néew. Waaye nag ma nga daal di xam ne rek que ne ñett composant clé yi nga xamante ne moom la boobu les projet am, mu ngi daal di am ab bénéficement boo xamante ne rek ci financement global tollu na ci 38 450 486 dollars, mu nekk 85 % boo xamante ne rek moo nekkoon coût projet ba. Waaye nag ci mbir mu nu mel, ginnaaw 17 weer yi nga xamante ne rek taxawal nañ boobu les projet, ne nañ nag lii di taux global encaissement bu projet ba nag mu ngi toll ci 12 %. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom muy déploré la, ginnaaw atelier bi nga xamante ne rek organisé woon nañ ko ngir cadre mission yi mën a am jàppandal, waaye nag ci ndimbalu Banque mondiale mi nga xamante ne rek moo leen doon financé di PDEC. Ginnaaw rencontre bi nag daal dinay déroulé ci jàmm, ñu nemmeeku ci nag teewaayu acteurs yu bari ci wàllum développement ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy élus territoriales yi. Bu ko defee rek ñu teewal fa ministère de l'urbanisme ak collectivité territoriale yi nga xamante ne rek jamono ji daal nay am ab aménagement ci côté territoire bu Pape Ngor Thiam. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.